Thiénaba Seck di dëkku diine. Góor yàlla gi ñuy wax Serigne Thiénaba Ahmadou Ndack Seck moo ko sañ ci atum 1882. Lu jiitu loolu, sëriñ bi mi ngi juddoo ci atum 1830 ca Thiénaba Kajoor, 3 kilomètre diggante ma Kébémer. Dëkk boobu fa la sëñ bi gënee àdduna, di fa jaamu Yàlla, di julli, di tëbbook war may islam bi ak sariya bi, waaye nag jokkoon ci tariixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Ginnaaw loolu, sëriñ bi jot na lettre bu jóge ci mbokku yàllaam di Cheikhu Ahmadou Ba, di góor yàlla gële dëkkoon ci wàllum côté Wuro Mahdiyu. Lettre boobu nag tax na ba sëriñ bi la mu yoroon lépp ca Thiénaba Kajoor da ko fa teg, tas kër gi, jéggal soxna yi, tas daara yi mu yoroon, muy daara yi alxuraan, ni xale yi Yàlla def na dem nañ ci réew mi, daara yi bari na fépp loo fa waaye mën a jële nga jële ko fa ci wàllu xam-xam. Jël doomam ab taawam di sëriñ Thiénaba Maam Momar Talla Seck, yóbbu ko kër sëriñ Tawa Magay Moreem, dénk foofu ci dëkk bu ñuy wax Tawa. Ginnaaw loolu nag mu jéggi xaatim, daal di jéggi dem wuyu ji maam Seexu Amadou Ba, ndax ci islaam la ko woon, ndax saay-saay si noonu yàlla yi doxe nañ ko ginnaaw, taal ay dëkkam, lakk ay téeréem, waaye jàpp ak njabootam yóbbu. Lii moo waraloon sëriñ Thiénaba Amary Ndack dem wuyu ji maam Seexu Amadou ngir jàppale ko ci wàllu diine. Xeex nañ fa nag ay xeex yu bari yoo xamante ni bi mën nañ ci wax ñi añaam, mën nañ ci wax ñu kokki, mën nañ ci wax sàq, waaye bi ci gën a siiw mooy Samba Sadio. Samba Sadio noonu boobu nga xamante ni bi mi ngi am ci atum 1871, mu nekkoon diggante sëriñ Seexu Ahmadou boobule ak sëriñ Thiénaba Amary Ndack ci seen contre yi nga xamante ni mooy colonialiste yi doon xeex islam fii ci biir réew mi. Ginnaaw loolu itam, maam sëriñ Thiénaba Ahmadou Ndack Seck, bi xeex bi jeexee, ci la ko Seexu Amadou Ba moom jël li mu yoroon ci wàllu yàlla, loo xamante ni bi ca sunu borom la jóge, dox bu ñëw ci moom, mu jox ko sëriñ Thiénaba Amary Ndack. Nee nañ lu njëkk loolu sax dugg na ci dex gu ñuy wax dexu mbijam gi, mu jàpp fa génn diina darima islam taxaw na ci biir Sénégal, te lenn mënul fexe ba islam te wàcc ci biir Sénégal. Jël leen ngay jox ko sëriñ Thiénaba Amary Ndack, jox ko digal ne ko sanc dëkk jot na ci yow, ba tegtal ko am dëkkee ci yow mu war a taxaw muy Thiénaba. Ci noonu nag Amary Ndack moom it, macha Allah, dégg ndigalu kilifa ga, seet na dëkk ba, macha Allah, ci at yu bari bari yu fasantikoo, waaye jaar na ci dëkk yu bari fii ci biir Sénégal ngir dëkk boobu ko kilifaam gi wax mu war ko mën a gis, war ko mën a sanc. Tey dëkk boobu mooy Thiénaba Seck, moo fekk ko ci at 1882 ci la ko sanc. Bi mu ko sancee nag, dafay lay doon jaamu Yàlla, di fa topp ci sariya bi, waaye defa na yor fa tarixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Ginnaaw loolu, Serigne Thiénaba boobu noonu mi ngi génn àdduna, maam Momar maam Amary Ndack, ci atum 1894 ci dëkkam boobu di Thiénaba Seck. Doomam di taawam di maam Momar Talla Seck, moom macha Allah moo ko doon ci xilaafa gi ci atum 1894 boobu mu gaañoo. Waaye nag maam Momar Talla moom wax nañu ni ñu ngi judd ci atum 1868, toog na ci xilaafa gi diggante 1994 ba 1946, ci la wuy ji borom, bàyyi fi liggéey bu am solo. Liggéey boobu nag moom it tàbbi ci loxob Serigne Ibrahima Seck di taaw maam Momar Talla Seck moom ma la doon wax. Moom ci li ñu xam ne nañ mi ngi judd ci atum 1901, waaye mi ngi génn àdduna ci 1973. Góor yàlla googu di Serigne Ibrahima Seck, borom yaaram lañ ko dàkkantale, borom mage neex, borom cooti, borom cabi, waaye mooy borom camara. Kookoy Serigne Ibrahima Seck. Moom it toog na ci xilaafa gi comme niñ ko baaxee, am na fa diir, macha Allah, ba 1973 ci la wuy ji boroomam, wuy ji ay baayam, waaye wuy ji ay maamam, macha Allah. Rakkam di Serigne Alpha Mahamadou Seck, moom ci lekk li ñuy wax ne nañ judd na ci atum 1907, tombeek sax nag jumaay jooju nga xamante ne bi jumaay Thiénaba ñu ngi ko waaraat, taxawaatal, war koo jëmalaatal, ci la Serigne Alpha Mahamadou Seck gane àdduna. Moom it ci li ñu wax ci atum 1973 ba 1988 toog na ko ci xilaaf ak maamam gi, di liggéeyal maam ci islam bi, waaye liggéeyal maam ci tarixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Sarif radiallahu taala anhu. Ginnaaw loolu nag rakkam moom it Sëriñ Mouhamadul Seck di borom xilaafa gi nga xamante ni bii 4 at la, waaye nag wecc na 40 at fa tabaarkallaahu, mooy Sëriñ Mouhamadul Seck. Moom mi ngi toog ci xilaafa gi ci atum 1988, waaye mi ngi génn àdduna ci atum 1992, defi 4 at yoo xamante ni wecc na 40 at, macha Allah. Ginnaaw loolu itam rakkam di Sëriñ Ousseynou Xojja Seck di doomu baay, moom it toog na ci xilaafa gi ci at boobu mu génn àdduna moom Sëriñ Mouhamadul Seck te 1992, waaye moom it mi ngi génn àdduna ci 1999, def ci xilaafa gi loo xamante ni bi macha Allah rénovation jumaa yi Thiénaba Seck rek doy na ci firnde. Ginnaaw moom it loolu, góor yàlla ga borom sikkar leen ku sikk sa sikk, ku sikkar sa sikk deñ, Seydina Serigne Ousseynou Xaar Seck, moom ci li ñuy wax nee nañu mi ngi ne àdduna 1927, macha Allah, toog ci xilaafa gi bi magam jooju gaañoo di Serigne Ousseynou Khoudia Seck ci atum 1999, waaye ndeysaan ma nga génn àdduna ca Thiénaba Seck ci atum 2008. Mu nekkoon koo xamante ni bi itam taxawaayam ci wàllum tarixa bi ñëpp kenn dalu ko naatable ca nam ci daan càjjeegaaye ngir ñu jël ko muy tarixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck di rakkam moom itam jël na xilaafa gi, waaye moom ci li ñu xam nee nañ Mi ngi gane àdduna ci 1931. Sëriñ boobu di Sëriñ Si Ahmed Tidiane Seck, borom alxuraan lañ koy dàkkantale. Moom, ginnaaw ba si magam jooju Sëriñ Ousseynou Xaar Seck génne àdduna ci 2008, moom ci la jël xilaafa gi ci 2008 googu. Waaye mi ngi génn àdduna le 26 juin 2020 ca Thiénaba Seck. Ci fàttali, moom it moo nekkoon juróom-ñaareelu xalifa maamam, maam Seydina Amary Ndack Seck ca Thiénaba. Ginnaaw loolu yi tamit, suñu xalifa ba ñuy jooyte noppeeguñu di Sëriñ Abdourahim Seck. Ci lu ñu xam ne mi ngi gënee àdduna ci 1940. Moom Sëriñ Abdourahim Seck moom ile mooy xalifa bi génn àdduna ci lu yàggul loolu, di le 10 août bi 2021 ci la génn àdduna. Mu ko génn ci bitim réew. Macha Allah, mu nekk xilaafa goo xamante ni bi gu gàtt la, waaye macha Allah, lam ci def tabarfakallaahu, yal na Yàlla yokk ay leer mag lañ koy ñaanal. Jamono ji xilaaf ak Sëriñ Thiénaba moom Ahmadou Ndack Seck mi ngi tàbbi ci loxoy Sëriñ Xasan Seck, di doom ci maam góor gu mag, di juróom-ñeenteelu xalifa maamam. Moom Sëriñ Xasan Seck jamono ji moo toog xilaafa ginnaaw ba magam jooju génn àdduna di Sëriñ Abdourahim Seck le 10 août 2021. Kon Sëriñ Xasan Seck moom ñu ngi ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral cëram te yàggal ko fi loolu. Sëriñ Thiénaba Ahmadou Ndack Seck bàyyi na ci ginnaawam ay dëkk yoo xamante ni ràññeeku nañ fii ci biir réew mi ak bitim réew. Lu ci demee ne mooy Thiénaba Kajoor ba mu gënee àdduna ci 1822 lañ ko sanc ci si luñ jox ci xibaar. Waaye Thiénaba Seck gi nga xamante ni bi tamit moom ñu ngi ko sanc ci 1882. Waaye Thiénaba Gosaas, Thiénaba Cooti, Thiénaba Siin, Thiénaba Cabe fa tabaarkallaahu, waaye itam Thiénaba Xabaan. Loolu lépp macha Allah, maam Ahmadou Ndack Seck bàyyi na ko ci ginnaawam, te njaboot gi nga ko fi bàyyi itam ñu ngi koy sàmm ci anam gi mu gëne. Lii la ñu indiloon tey ci histoire ki nga xamante moom Serigne Thiénaba Ahmadou Ndack Seck, di leen jox dig daje beneen jotaay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.